Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, siyaaraat naa la bu baax.
Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi neex amin, ñëpp nangu nañ ñaan, kontaan nañ ci yow. Nuyoo rek après ñu jàll.
Ñaanaguma ba nit ñi nangu ñaan. Aba di ziar Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew. Aba waaw, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ñu ñoom. Yàlla na Yàlla jàmm def jàmm, jàmm ci xel yi, def ko ci xel xol yi. Yàlla jàmm def ci am, def jàmm ci biir kër yi, def ko ci bureau yi, def ko ci réew mi, def ko ci doomi réew mi nekk bitim réew. Ak fu jël fu doomu aadama nekk, yàlla na Yàlla def jàmm foofu. Ku ni amin, yàlla na nga am jàmm. Ku niwul amin, yàlla na nga am jàmm. Ku ñaan gi neex, yàlla na nga am jàmm. Ku ñaan gi neexul, yàlla na ngeen am jàmm. Yàlla na jàmm saawaan ci réew mi fépp. Commerçant yi, yàlla na ñu am jàmm. Baykat yi, yàlla nañu am jàmm. Càmm gi, yàlla nañu am jàmm. Revue de presse kat, yàlla nañu am jàmm. Waaw, ñu Abba Show, ñoom ñëpp yàlla nañu am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñi nekk ci YouTube beeg nekk ci Facebook ñëpp, yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amin, amin.
Ah, man de damaa gis bu njëkk ba boo daan ñaan Njaay ak ñëppay taf, mais léegi Njaay kii Tàyyi na ci taf gi de.
Njaay daa tàyyi ci tàllal.
Lay du man Ko lay du man donc yow tàllale to.
Dafa tudde. Gisatuma de mu taf. Waaw, man damay xaar heure taf jot ma taf.
D'accord.
Ma sonn ci tàllal gi. Mais maa ngi ziar sama waa ji.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar. Maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane, di am mbégte saa su nekk di ànd ak moom.
Mu ngi dox.
Lu jàmm ji muy ñaan sax, mais ci doxalinam. Démb nag yónnee na ma yoo xamante ne ji baan rek, waaye yooyu moom ba mu ko dee yónnee na doon bëccëg. Mu doon guddi, am na yoo xam day ume. Ah waaw.
Mooy kii bi laskar.
Waaw, man daal xaw ma fu benn waay mooy ñooñu borom ñaari tur yi. Am ci xam naa ne ku doon jooy ja ku gaa yi ootal ba jàpp ko.
Waaw.
Yóbbu ko fenn fitnaal ko. Waaw.
Yónnee naa la ko.
Gisoo ko?
Gisuma ko.
Ii, loolu dépp naa
Yow envoyé ma loolu de. Yow kay li la yitteel moom nga ma envoyé.
Ah déedéet, doo yónnee naa la ko.
Yow ci magasin bi sa soxna ubbi, mu nekk bitig bu rafet bu nekk fii, naka la tudd?
Zone de captage.
Zone de captage. Moom la ñu defar ba mu yànj, rafet lool. Xale yu jigéen ñi bëgg ay saag ak ay robe ak ay yére war faa dem. Moom la ma envoyé ne ma lii sa yëfa.
Publicité sur RFM.
Ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu.
Kuy xalam du ca jaay.
Ñu ngi jégalu, mais lii moom Njaay du publicité, mais jooyu xol la, lu ma metti la.
Ah, doo ma wax ak partenaire yi.
BOA ñu ngi may bëgg a tooñ.
Déet kay.
Banque BOA ñu ngi may bëgg a tooñ te bëgguma am ak ñoom benn problème.
Non.
Waaw, ñu ngi may bëgg a tooñ nag.
Waaw.
Waaw, BOA ñu ngi may bëgg a tooñ te bëgguma am ak ñoom problème ndax dama faa bëri ay xarit lool lool lool.
Non.
Xaalis moom ci xol la sax, surtout bu liggéey bi méttee. Wër di wax ci kuddër. Waaw, donc nanu waaw, non non non, mais nañ bàyyi xel rek ci loolu rek.
Non, non.
Waaw, xam nga du ma nit koo xam dañ maa tàmm di gis may kaas, damay faral di wax nit ñi di reetaan.
Non, non.
Donc ñu ngi may bëgg a tooñ te bëgguma ànd ak bëgguma àgg ak ñoom fenn. Waaw, BOA waaw.
Ah, muy Bank of Africa.
BOA waaw.
Soo demee laajteel madame Jabira rek.
Laajte naa ñëpp.
Madame Jabira.
Nañ ma dimbali rek man. Waaw, nañ ma dimbali. Xam nga Abba bu demee bay kaas, ñu war a xam ne am na lu ko metti.
Wala
Da ngaa kaas ci sutura sax.
Damaa ko Kaas na wax.
xam ne waxoo dara. Waaw, loolu la de.
Acca.
Ah, ki la njëkk ku la njëkk ci néeg day wan la fa contact ba féete. Waaw, voilà mën a yem.
Waaw, dama ci partenaire yi.
Voilà, ndax voilà mën a yem daal.
Acca.
Ala kulli xaal.
Baara Mousso la ñuy gërëm, nuyu na auditeurs yi.
Waaw.
Kaay nañu sant partenaire bi di Baara Mousso, ànd ak ñun ci xalaas. Baara Mousso di ay produits 100% naturel. Li ko tax a jóg mooy jàppale jigéen ñi ci togg. Soxlaatul ngeen di dëbbu say loxo di yàqu, baa ngay dëbbu di tànqal say dëkkandoo, baa ngay muy jël sa temps nga di ci sonn. Li tax mooy lépp loo xam ne dañu koy soxla ngir di ko toggee, lu ay bépp xeetu saf-safal, lu ci mel ne ay muscade, laurier, moutarde wala li nga xamante ne ji moom mooy gingembre wala piment, loolu lépp dañu ko jël def ko en poudre, def ko ci ay sachet, conditionné ko ci anam yu mucc ayib ba noppi fexe ba mu disponible ci marché Sénégal yi yépp. Loolu mooy Baara Mousso. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci, 77 438 38 85 wala 77 289 41 35. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, di ànd ak ñun ci xalaas, nekk fële nga xamante ne ji moo di rue Valmy angle Ngalandou Diouf, mais également rue Floris angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69. Lépp lu ngeen soxla ci matériel plomberie, tuyauterie wala sanitaire, dem leen ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Matériel irrigation yi ngeen bëgg, comptoir commercial de plomberie du Sénégal ñoom ñooy ñi ko amee, ñooy champion bi réew mi soxla ci woowile wàll. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñi indi gaamu vite fait, mu di cuuraay bant bi tàqale nit ñi ak yow ba pare di la bàyyil xet gu neex, pompe bi dàq mbóot ak weñ, mais également frotté vite fait dafa am, am pommade, am tube, am lii di pâte dentifrice vite fait, am na brosse à dents, am na pâte dentifrice vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi indi vite fait yi. Képp ku bëgg ay commande wala ay information, jokkool ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di saabu Fanico. Di leen remercier bu baax a baax. Waa réew mi remercier nañ leen ndax li ñuy soxla ci saabu bu baax, Fanico yooyu la dajale.
Fanico.
Am na bu ndaw, am na bu mag, sakkan na, gaaw na xëpp. Mën na seetal lool, boole ceeg di la bàyyil xet gu neex. Te li ci gën a neex mooy doo dem fenn laajte ko ñu ne amu fi. Foo dugg, muy boutique di marché, laajteel saabu Fanico. Format boo ci bëgg rek am na, Ababacar.
Ay ci am na solo. Donc Bane, dafa mel ni xalaas bi nga indi tey.
Waaw.
Auditeurs yeeg internet dinañ leen gàtte lool lool.
Waaw, dinañ leen gàtte, dinañ leen gàtte. Am na ay photo yu ma leen yónnee. Mooy wax, waxuma bi Ndiaye doon wax de.
Beneen, waaw.
Waaw, mooy waa ji téye oto bi, nekk ci oto bi, téye benn bébé ba pare ak benn vidéo kuy dugg si nii ci benn salon. Kooku soo leen xoolee ab silmaxa la. Gis ngeen ko noonu. Silmaxa bi nag, man musuma gis silmaxa bu mel ni kii. Ndaxte kilifa yi ne ci réew mi, surtout ñi ci nguur gi, ñim ci dóorul bariwul. Moom dafa dem semaine passée, samedi bi passé defe naa, Thiès, kër Mbay Saint-Ger. Ca Mbay Saint-Ger. Ñu koy ziar bu baax a baax. Ñëw ni ko dama war a opérer samay bët, bëggoon ko ma ci jàppale. Mu wax ak Mbay Saint-Ger ba Mbay Saint-Ger ni ko naa la jàppale 100 000 francs, waaye danga may jox numéro docteur beeg yooyu, su ma paree naa woo docteur bi, la ma koy jox ma jox ko ko. Waa ji am fa mu jaar ak moom. Mbay Saint-Ger dem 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 ba xam ne lii ay dóor la, contacté ñu. Man moment bi may wër waa ji, ndekete waa ji mi ngi woote ci 150 17 17. Waa ji ci boppam moom soxla ñu. Bi mu ñu jotee nag démb, ñu yebal fa Passepartout. Passepartout dem fa waxtaan ak waa ji. Njaay. Njaay, tey gaa yi dégg. Njaay, déglul.
Depuis presque mun naa ne 5 ans damay yëngatu ci wàllu dóor. Amul lu ma ci amul, amul ku ma ci dóorul. Duma ko def tamit comme nit ñi ko nit ñi di defee, di dóor dóor bu salte wala dóor boo xam ne après da ngay dem ci yoon. Mais damay dóor dóor boo xam ne tey jii nii man sama jëmmi bopp xam naa ni dóor la, parce que di nga dem ci nit ki am foo jaar ak moom, mu yëkkati alalam jox la. Te tey jii bu ko xamoon du ko neex wala mu mel dara. Gis nga, nit da ngay am changement ci sa vie. Man jeune laa, tollaguma fu may amee ba fu may ñàkkee, j'ai que 28 ans. Te dama xam ne je dois fonder une famille, war naa am jabar, war naa am doom. Te tamit dama seetlu leen xaalisu dóor dóor amul lu ma ci amul. Mën naa ne actuellement fi may waxee yow, xanaa lu mu gàtt gàtt lekk naa ci 50 millions, mais amul benn stabilité bu ma loolu indil. Aw ma ci oto, aw ma ci kër, aw ma ci dara. Lu dul ni ma koy amaatee noonu lay demee. Ma dem ba xam ne nag potentialité bi ma Yàlla may d'intellectualisme bi ma am, nekk intellectuel, pourquoi pas ma jubale ko ci foo xam ne fu positif lay doon te mooy ëpp li may apporter que tey jii may jël sama xalaat ak sama expérience di ko def si dóor muy doon lu négatif.
Léegi ci mbirum dóor boobu, say façon yi ngay opéré laa bëgg ñëw ci balaa ñu ñëw ci li nga ci am, ni ngay opéré nan la?
Bon, Yàlla dafa am natt bu ma teg. Si biir natt boobu nag ma koy sant, parce que natt boobu nattu ñàkk gis la. Si loolu samay parents soutenir ma ci, wax dëgg Yàlla amul luñ ci deful, samay propres parents. Ndax biñ ñu affaire bi njëkkee ma dal, ñoo njëkk génnee seen xaalis, def ay prêt bancaire yëpp, dama yóbbu ma ma faju sans suite. Par la suite, première deuxième intervention bi, ma dem xool ay personnes ku ci mel ne Aliou Sow, comme ancien élève laa woon et tout, ak yenn école et tout ça. Ma dem, bi ma demee moo toog waxtaan ak ñoom, wax leen sama problème ne dama war a faju, ñu jël xaalis boobu jox ma ko. Bi ma demee ba si clinique bi war a faju, affaire bi surtout ñu may laaj une intervention de 65 millions pour mu mën a gisaat. Ma ne waaw, mais pourquoi pas man lii ma exploité ko. Man damay jël sama kayit bi ma feebar, dem si nit ñi, toog waxtaan ak ñoom, ñu jàppale ma. Pourquoi pas ma exploité ko? Su ma ko exploité dina am plus d'avantage. Te noonu la demee effectivement. Bi ma demee si hôpital bi, ñu wax ma ne ma tey jii mënuma gis. Bi ma exploité loolu, dem ci nit, génnee ko kayit yu concret. Te am na ci ñoo xam ne dañuy vérifier, te bu ñu vérifier li ñu wax dafa dëgg la, lu am lay doon. Te boo amee dañuy yëkkati li nga xam ne man loolu laa soxla jox la ma. Dañuy yëkkati li nga xam ne man loolu laa soxla, ñu yëkkati jox ma ko. Moo tax nag ma xam ne après ma exploité ko nag depuis presque 5 ans, amul si ku ma ci toogul, du ministre, du première dame, du directeur de société, du amul ku ma ci lekkul xaalisam, parce que man déjà du ma def faux usage de faux. Kii di may yor de dañ kayitu concret loo xam ne clinique moo may defal débit indil ma ko.
Maanaam sa kayit yi nga xam te ne pour début la, pour faj sa bët yi muuru, moom ngay wër ci kilifa yi. Di leen ko jox, ñu la jox xaalis nga koy lekk.
Nga koy lekk effectivement. Te alors que am na benn mën naa gisaat, mais li ma mën a gisaat du tey jii ma dem si kilifa bi 100 000 francs bi mu may jox, wala 200 wala 300 000 bi, wala 500 000 bi, wala 1 million bi ma faj. Non, non, man pour ma gisaat Il faut 65 millions 100 000 euros. Te pourtant def naa ay demandes yu bëri yoo xam ne dama leen def préciser loolu, ne leen dugal dossier yi, ne leen man j'ai pas besoin de l'argent, nañ ko dugal ñu fay ma faju foofu. Mais koo ci dem dañ lay defal faux promesse ak yooyu noonu. Ma ne ah, pourquoi pas, comme man li ma bëgg mënuma ko am, te beneen côté bi leneen li mën naa ko am, pourquoi pas ma exploiter loolu.
Léegi par exemple yow xaalis bi nga ci encaissé nga ne toll na parce que ëpp na 50 millions. La moo tax dajale woo ko woon pour nga dem faju ci yow?
Parce que lenn mooy sama problème, man je vis pas avec mes parents. Man fi ma nekk, man maay fayal sama bopp location, man maay fayal sama bopp lekk, bu ma naanee man la, bu ma lekkee man la, lépp man maa koy defal sama bopp. Tey jii bu ma amee benn 500 000 denc ko sama compte, ne xaaral ma dem lijjantiwaat beneen 500 000 mu mat 1 million beneen, balaa boobu di ñëwaat ba fekk ne utiliser naa 500 000 bu njëkk bi peut-être ci ay fin yoo xam ne fin de location wala jënd yére wala jënd lekk wala li ci ëpp ma yëkkati joxewaat ko nit ñi. Parce que comme li ma la wax ci début bi, xaalis bi dama dem ba xam ne xaalis bi barkewul. Parce que peut-être dem nga si nit wax ko mu jox la, intention bi la ko nit bi joxe, intention bi nga ko amee bokkul. Dama dem ba xaalis bi du taxaw. Wax dëgg yàlla nag, actuellement ni nga may gisee nii, man du ma tux, du ma naan, te mën naa ne tamit jigéen yitte lu ma xaalis bi du dugg ci loolu. Xaalis bi li muy dugg sax doo ko xam.
Nga ni kii di wax ni silmaxa la.
Silmaxa la, élève officier la woon, mais dafa inapte. Léegi suy dem di dóor ci yenn yi, day dem ni leen man officier laa, maanaam lieutenant laa boo xam ni dama silmaxa, war a opérer, bëgg ku ma dimbali. Te ci kilifa yi ñi nekk ci état bi ak yenn directeurs yi, ñoom lay war di dóor. Déglu deuxième élément bi, Ndiaye.
Parce que ñu bëri tey jii maa ngi leen di fajal seen soxla, ñu ngi am apport ci man, te xamuñu ne fan laay jëlee xaalis bi, xamuñu fan laa koy jëlee.
Te liggéeyoo.
Te liggéeyuma. Dañuy
D'accord, léegi yow maanaam kilifa yi ngay dem, nan ngay def am accès ci ñoom, ministre yeeg DG yeeg ak yenn kilifa yu ñu tudd ci réew mi ñëpp da yow xanaa ci président da nga demul.
Waaw, ci président rek laa dem, lu mën naa wax loolu noonu.
Dóor nga sa jabaru président.
Waaw, mën naa wax loolu. Parce que jabaru président dama dugal sama dossier ak par l'aide de nem si yàlla Fatou Daniel Diagne. Moo ma jàppale woon. Bi ma jàppalee, fekk boobu maa ngi Tunisie, ma ñibbi si Sénégal 2 jours après. Bi ma ñëwee rek ma dem palais, moom Fatou Daniel daf ma doon recevoir pour jël sama dossier dugg na, te man sama dossier dugg na bu yàgg ba première dame génnee Edem. Bi première dame génnee Edem, ma ñëw, une certaine madame Mbengue mooy secrétaire première dame, gis ma ne ma yow doo Pape Mamadou Kane? Ma ne ko ankañ. Mun ma yow sa aide génn na bu yàgg mais mun la jox. Ci saa si mu yëkkati 1500 euros jox ma. Te mun naa ko war wallaahi 1500 euros yooyu, mun naa ne 500 euros laa ci rek. Bi ma ko weccee ko, ça fait 1 million. 700 000 yëpp presque dafa tomboon ma doon voyager pour sama opération bi, ma dama leboon billet, ma fay billet bi, li si des mën naa ne dama ko joxe lépp. DG itam en général, comme ni ma la ko expliqué sànq, avant dama daan dem, su ma demee peut-être sama ñàkk gis day tax benn secrétaire yi dañ ma daan yërëm, ñenn yi dinaa am accès ci ñoom, yenn DG yi wala yenn ministre. Mais li ci ëpp dama amoon couverture. Couverture bi mooy lan? Dama demoon ne leen peut-être ancien élève officier laa woon, mais dama teel a génn, dama def test sottiwul, ñu rocc ma. Léegi ma su ma daan dem ci ministre wala directeur, su ma nee simple nit laa, Pape Mamadou Kane mooy seen ministre wala DG, dañ ma naan il faut nga audience wala yooyu. Benn jour ma essayé ko avec une directeur de la société, ma ne ko liggéey naa laa. Ci saa si ma am accès ci moom. Ci saa si ñu tijjil ma buntu, ma dem gis ko, wax ko sama soxla, mu faj ko.
D'accord, parce que ci wax jooju dañ naan, par exemple ñi nga xam te ne dañuy wax ci yow, dañ naan gum leer naa bu gumba bi. Leer naa bu dul gis bi.
Bu dul gis bi, loolu la ñuy wax.
Kon yow foo dem da ngay boo déclaré leer naa nga, dañuy bàyyi nga dugg.
Dañ lay bàyyi ma dugg. Affaire boobu amoon naa si problème sax ba ñu convoqué moon au niveau de brigade du Faidherbe, brigade de recherche. Bi ñu ma waxee tam ma expliqué leen, man leen dëgg la, du ma liggéey non, mais benn couverture bu ma doon utiliser la. Ñu ne ma aussi naa ko bàyyi. Bi ñu ma ko waxee aussi naa ko bàyyi. Ñu ne ma nekk élève officier taxul tamit nga bëgg ne liggéey naa, liggéey naa et tout ça. Parce que même ba ci armée bi avec le général Birame Diop, ses proches demoon nañ ba may jege, ba ñi ko jege demoon nañ ba may jàppale, mais bi ñu xoolee vérifier tout ça, ñu gis ne bon, j'ai très tôt quitté le truc. Après ñu rocc ma daal.
D'accord, yow bët yi daf laa dab wala da nga ko juddwaale?
Non, daf ma dab, daf ma dab.
Nan la la dawee?
Bon, boobu maa ngi Ndar di jàng, mam sama benn xarit boo xam ne dañ doon wàcc ci escalier yi, ñuy bëri nii, mu conc ma. Foofu la sama premier ñàkk gis jóge. Fekk daf ma gaañ ci bët droite bi. Après par la suite may sox ak beneen bët bi, ci laa def sama examen et tout ça ba ni may defee sama formation. Mais ñàkk gis moom dafa jékki-jékki, ñu hospitalisé ma au niveau de Dantec. Hospitalisé, mais doxantu ci jardin yi, mu jékki-jékki daal mu mel ne flash lañ ma sànni, mu def taf, gisatuma dara. 9 2008 ah, boobu ba léegi nag Am naa chance su gisaat nag, comme li gars yi wax, mais il me faut une opération de 65 millions. Mais man dama ne gis du important si man. Man li important si man mooy man dama bëgg liggéey, am lu ma kaase sama expérience bi ma am, ma exploité ko ci lu positif, pas ci lu négatif.
Mais man dafa am benn question mooy posé: est-ce que réellement non voyant nga réellement?
Effectivement, damay mbëkku. Ñu bëri sama koñ dañ naan gis damay gis, dañ naan agent secret day gis wala yooyu, wala dafa am mission bu muy doon day gis, te effectivement gisuma dara. Yow mi jàkkaarloog man, mënuma la ne couleur bii nga mel wala nii wala dara.
Parce que man li ma jaaxal mooy man bi ma ñëwee, yaa ma jël si ca tali ba indi ma si biir kër gi, te ma tegaay naa ko sama kanam di dox.
Effectivement, te damay dugg fu ne. Dakar amul lieu boo ma xam waxul te duma ko xam. Damay dugg, du ma yor carte, du ma yor dara, du ma sol sax lunette.
Te gisoo dara.
Te gisuma dara. Te lii ni médecin mun na prouver ne man du ma gis, ndax am na médecin yu may opéré et tout ça, xam nañ ne man du ma gis. Parce que xam nga tey jii doo gis ba pare di tay tayal du mbëkk wala dara. Te pourtant damay mbëkku, damay faxastalu. Parfois ma fel nit, mu ne ma xoolal ni nga ma gaañ affaire yooyu, foog ne damay gis. Bu siggee xool sama vision rek, dina xam ne kii gisul.
Donc bi la muur bët yi dabee, ci la sa xel dem ci dóor bii nii quoi.
Dóor bi waa kay.
Ndiaye, dégg nga waa ji?
Bu baax kay.
Pareegul de.
Man dama réer tey.
Ah.
Waaw. Waaw, man tey moom dama réer parce que kii ni muy waxee, ni mu correcté. Non, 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 nañ dem ba mu jeex.
Waaw, ci samedi passé.
Nañ dem.
Dafa dem ci Mbaye Saint-Ger. Déglu ko ni mu ko doxalee.
Loo doon def kër Mbaye Saint-Ger Thiès?
Waaw, dafa am benn clinique bu ma doon fajoo fii Ndakaaru. Ñu am fekk boobu man am na lu ma dajale, parce que amoon na ñu ma jàppale. Am na ñoo xam ne ñu bëri jàppale woon nañ ma, wax dëgg Yàlla. Ñu jàppale ma, ma jël xaalis boobu def ko sama compte, ne bi pas je vais essayer avec le docteur. Sama xarit bi ma doon àndal, xam naa peut-être mu am idée ne ah, dafa jël xaalis di ko kii rek, naa jaar ci kawam. Man su ma daan def chèque boo xam ne ci sama tur la ne, sama compte, man déposé ko au nom de la clinique, moom dafay jël chèque bi, récupérer ko au porteur bi, dem dugal ay chèque yu baaxul.
Maanaam yow da nga doon dóor, sa copain dóoraat la.
Jeex na tàkk. Ma dugalee chèque yu baax, moom mu dem jël chèque yu baax yi dugal ko ba clinique bi woo ma ba ma yoreel clinique bi une montant de 5 millions 300. Ma ne nag comme li ma daan def, dinaa dem ma gérer loolu positivement, ma fayal sama bopp bor bi. Samedi bi passé ma dem kër Mbaye Saint-Ger, ma toog waxtaan ak moom, wan ko les trucs du clinique, ne ko nag dama war a opérer, urgent la, dama bëgg nga def sa participation et tout ça. Mun ma moom 100 000 francs la mën a participer. Léegi naa ko jox numéro docteur bi, comptable bi ak yooyu, ma xam ne da koy vérifier. Ma jox ko man sama numéro, man j'ai deux numéros, ma jox ko sama benn numéro. Bi may génn këram rek ci la woote ci numéro boobu, man maa ko wuyu en personne.
Xamoon moom la.
Man xam naa ne bi mu wootee rek, xam naa ni moom mooy woote. Sama réflexion may na ma ne moom mooy woote pour vérifier. Parce que en général da ngay dem, am na bonne volonté yoo xam ne boo demee si ñoom, ñoom ils cherchent pas à voir, dañuy li nga laaj dañ koy yëkkati rek jox la ko. May dajale affaire yi nànk-nànk, ma dem, ma ne ko monsieur Mbaye, mun waa, ma ne ko dama war a opérer, génnee papier wan ko, ne ko dañ xaalis bii dama ko yoreel clinique bi, mais fay naa ko, mais lii laa dese ak yooyu noonu. Mu ne ma léegi kañ la war a opérer? Ma ne ko lundi. Mu ne ma léegi rek may jox numéro clinique bi, dinaa vérifier, mais 100 000 francs rek laa mën a participer. Ma ne ko amul problème, ma jox ko sama numéro man personnel benn bi. Bi ma génnee ci oto bi rek mu woote, ma décroché ko, xam naa ne moom mën na ma la monsieur Saint-Ger, Mbaye Saint-Ger Diouf, damay vérifier affaire kii bi. Ma ne ko wax effectivement noonu la demee. Mu ne ma kon léegi dinaa ko jàppale un chèque de 100 000 francs, naa ko endossé ci turam, ma indi ko à la clinique. Mu ne ma waaw. Bi ma xëyee lundi pour lui mettre la pression, ma woo ko ne ko monsieur Saint-Ger, man la laam bi nga doon waxal. Mun ma yow la, waaw, dinaa la rappeler. Ci saa si ci la yëkkati téléphone am, vérifier au niveau de la clinique, ñu ne ko effectivement booy bi yoral nañu xaalis mais warul opérer. Booy bi yoral nañu xaalis mais warul opérer. Waaw, mu ne leen man daf ma ne dafay opérer, am na lii, am na lii ak yooyu noonu. Ci saa si ma woo ko si téléphone am, mu xamal ne ma yow yaay Lam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man je suis là avec le vrai Lam, yaa ngi dégg, dinaa la porte plainte pour diffamation ak yooyu noonu. Ma coupé sama téléphone, ma yëkkatiwaat sama téléphone, woo ko, ne ko monsieur Diouf, ma ne ko ah, ma ne ko yéen boo leen doon jàppale nit ñi te Yàlla tax, ah, ñun duñu soxla ñu fen leen wala dara. Man ko yàgg naa dem si autorité, daf may def faux promesse wala dara, moo tax ma fen la, mais man je suis quitte de ma conscience, parce que clinique bi ñoom tey ji boo vérifié woon, parce que yor naa papier yi wane ne dama leen yoreel xaalis, je les dois 3 millions 300. Yaa may dégg, dinañ ko wax. Mu coupé. Ci la ma ne nag day porter plainte, day dem rajo.
Mais foofu aussi tamit Kër Saint da nga fa déclaré ne leer naa ko.
Non, dama ko ne ancien lieutenant la, comme li ma la expliqué, ne ko ancien lieutenant la woon et tout ça, nekkatuma armée nag parce que gisuma et tout ça, loolu laa ko wax.
Xëy na bu say bët gisoon moom di nga fi gën a toj nag de sama waa ji. Léegi yow tey jii yow lan nga mën a liggéey?
Mën naa liggéey lépp loo xalaat. Ma def pourtant ñu bëri foog nañ ne bureau d'échange mën naa ko def.
Yow na ngay liggéey ci mbirum xaalis gisoo tamit nag.
Mën naa ko tey jii su ma amoon une homme de confiance, tey j'ai des cousins yoo xam ne mën nañ ma accompagner. Xaalis man tout ce qui est transaction sur téléphone mën naa ko def. Man nee naa la message boo bëggee mën naa la defal démonstration, message sax mën naa ko envoyé fii ma toog léegi envoyé la ko.
Dafa am leen lu may dégg seen koñ bi, ñu ne yow agent secret nga, da nga infiltré, xaw ma lan, policier nga buy dénoncer gars yi.
Non, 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 du ma policier, musuma nekk agent infiltré, musuma liggéey gendarmerie, musuma yooyu yëpp, musuma ko ne. Te pourtant yooyu man mën naa ko ne, sama compétence may na ma man ma nekk ko. Nekk au Sénégal mën naa liggéey standard, mën naa nekk standardiste di wuy téléphone.
Fan la jàng bi yam quoi la quoi.
Bon, sama jàng soriwul, sori na. Mais man xam naa samay compétences intellectuelles.
Kon maanaam dóor bi nii du jàng, mais xel la, xel bu ne ci yow.
Xel la. Man xam naa ni sama xel bu ma ko exploité woon ci lu positif diggante 2015 ak léegi, je ferai partie des milliardaires du Sénégal. Mais nag moo tax ma quitte dama conscience, ma ni dóor bi amul njëriñ, déjà xaalis bi barkewul. Da nga koy yor léegi mu jeex, léegi nga yàq ko. Te pourtant je suis appelé à avoir une femme, des enfants et tout ça, te bëggal naa leen dugal ci lu leew, moo tax nag xeebu ma.
Léegi est-ce que tey jii mënoo woon fexe tey ba ñu yóbbu la opérer sa bët yi ngay gis, nga dem daan sa doole de façon bu légal quoi?
Mais est-ce que dina am, di nga am ku ko nangu? Fi mu toll dëkk bi, ils ont d'autres choses à kii. Kan moo ciy jël 65 millions di la jàpp?
Waaw, yow li nga dóor kat, loo tegoon nag mu mat 65 millions di.
Waaw, mais tey jii dafa nekk xaalis boo xam ne daje lu doon xaalis bu daje. Yàlla xam na ne man gis moo ma gënal lu ma am. Te dama ne bés gëm naa ne dinaa gisaat, mais peut-être dafa jotagul.
Dégg nga Ndiaye. Li mu wax nag, xam naa suba lañ koy yeggale. Ñi mu dóor. Lim na ci Amadou Ba, lim na ci Diouf Sarr.
Ay kilifa.
Première dame.
Ay kilifa rek la.
Ñu bari ñoo xam ni te gis nga su demee ni secrétaire yi amee yërmande ci moom. Fexe ko gis, jàppale ko, puus ko, mu naan su leet naa laak leet naa laak, fekk dafa def concours, xam naa sous officier bi jàll ko, mais dafa inapte. Soo inapte léegi génne, léegi nag muy profité ci bët yi di wër di def nii gars yi. Léegi nag man bi ma jokkoo ak Mbaye Saint-Ger bu xool li mu ko def ba pare, ba xool vidéo yi di wut, ñu yónnee ma ne woon may wut pour jot ko, li ma ànd ak Passepartout, ndekete Passepartout ngi wax ak moom ci téléphone bi. Passe expliqué ma, man ko kon c'est la même personne. Ci la ci moom ci boppam moo sàkku pour ñëw def interview bii nii.
Léegi nag man loolu mooy sans problème. Gis nga nit bu amee pexem dóor, bul négliger daraam. Pourquoi mu accepter communiquer?
Voilà, waxam ji man tamit doyuma dara. Waxam ji man.
C'est-à-dire man loolu mooy sans problème.
En tout cas il est très intelligent.
Parce que munoo nekk ci mbir, di ca tedd, di ca faj sa soxla ba mu yàgg nga taxaw ne damay dénoncer sa bopp. C'est-à-dire ça c'est en fait c'est douteux quoi.
Ah, yow da nga xalaat ni am na yenn plan yu muy waaj a teg wala?
Mais dóorkat moom, un dóorkat restera toujours un dóorkat.
Parce que
Waxam ji ndax amul lu maanaam lu lale ci suuf. Pourquoi mu accepter communiquer?
Jaaxal na ma.
Parce que xam na ne lii bu dee dëgg la, yoonu kasom taxaw na. Lii bu dee dëgg la, la mu daan am mënatu koo am. Te xam nga mënoo di jukki ci teen looy suturloo ba pare dem fatt teen ba. Loolu la def. Li tax mu def ko. Kon loolu mooy sama
Carax ci dolli, waxul ñu changer voix am, waxul ñu nëbbu turam.
Est-ce que utiliser wuñu pour waajalaat yeneen i dóor?
Ah, mais nag xam nga fii nag dëkk bi nag nit ñi dofuñu de.
Day waa d'accord, mais kii.
En tout cas.
Nañ dem ba ca kanam.
Mais je pense que nag Ndiaye, kii moom mënatul jàpp kenn di ko dóor. Xanaa kay ñu jéem koo baal. Mais pas dóoraate xanaa.
Waa déet, ñaar.
Keneen kum dóor kooku moom.
Ñaara mën a am. Mu lekk alalu kuñ dul lekk alalam ba tax mu yàqule di wax.
Mu génn wax loo ko, waaw kay. Waaw.
Wala mu am leneen lu muy waaj ba tax mu utiliser ñun, utiliser média yi, pas ñun sax quoi, média yi pour wax ay plan. Gis nga am na benn waa ji gënoon a trian ci àdduna, damay fàtte tur, xaw ma nan, Rocancourt, damay Christophe Rocancourt.
Ndiaye mi lu muy nekk Ay film nii.
moo gënoon a trian ci àdduna. Non, non, dëggantaan la de, ab tubaab la.
Waaw.
Média yi la doon utiliser pour di teg ay diram, door na ba door président Gabon. Nii la doon def.
Kii dafa bëgg gars yi am yërmandeem pour jàppale ko ci leneen.
Yaakaaruma lool de.
Ah, en tout cas à suivre demain.
Nañ yónni yàgg.
Liste bi nga xam ne ñoom la
Moom de xoolal, day metti rek, mais lu mu yàgg-yàgg, bu dul ñun, Bas Baan ak Mohamed Camara nañ toog fii di xalaasaat waa ji.
Suñu doom ñun.
Waaw.
Mais Ndiaye, yow boo yow Ndiaye, bu la doon neex ngay nekk truand, yow tu es très intelligent.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, am demeure structure à quartier Dakar Plateau, capitale sera construit en 1902. Oui, on est pas là, on a la résidence officielle du gouvernement général l'Afrique occidentale, Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, voilà 2000 2012, Macky Sall depuis 2009 mu ñoom fi ñaar ñu xaar ma xam kii woote ci jeudi de l'économie ko kana waroon na fan la woote. Salaamaaleykum.
Allô, oui, bonsoir, monsieur.
Oui, bonsoir.
C'est monsieur le ministre Amadou Hott.
Ah, Hott.
Ah Hott, maa ngi lay wër de boobu ba léegi yow tamit Hott, maa ngi lay wër de.
Je suis là, monsieur Sow, je suis là en chair.
Waaw.
Je suis là en chair et en os.
Waaw, ministre de l'économie, du plan et de la coopération.
Oui, bien dit, bien dit, bien dit. Ça va bien?
Monsieur le ministre, à quoi puis-je maanaam jàppale la ci?
Oui, voilà, comme qu'on a dit chez le jeudi de l'économie. Voilà, semaine passée maa ngi dégg Modou Fall oote na ak ku ci mel ni Cheikh Diop Kokki et cetera. Doon wax ci mbirum gerte gi. D'ailleurs, chinois yi bi ñu ñëwee jënd ci gerte gi. Voilà, am na ñoo xamante ni dañ doon jéem a def lu malin. De denc seen gerte pour bu affaire yi af jàllee, ñu mën koo yokk.
Ok.
Voilà yooyu.
Maanaam daa am ñoo xam dañuy jënd gerte gi, stocké ko, denc ko.
Waaw, voilà.
Xëy xëy rek daal koy génnewaat, yokk prix bi.
Voilà, pour mën koo denc. Waaw, pour mën koo denc, après ñu génn daal di mën a yokk prix bi. Te voilà, vous savez, kooku li mu dencoon ci gerte matoon na ci ay 2500 tonnes.
Mais monsieur le ministre, lan nga war a gis ne maanaam moo mën a gën a defar mbay mi ci réew mi?
Pour régler mbay mi ci réew mi. Voilà, on a mis des dispositions yoo xamante ni qui sont prêts. Par exemple des tracteurs ak ay terrain yoo xamante ni nii, parce que li gën a yéeme ci àdduna, da ngay gis ci village yi ñu yor ay terrain yoo xamante ne nii mënuñ cee bay. Mais dañ ko terrain nguur gi jël ci di ci bay wala keneen ko am moyen bi di ci bay.
Nga maanaam def fa mbayum noor mi.
Def ci mbayum noor.
Jël ay terrain, gis fa ay teen wala ay forage, jëm faa créer mbayum noor lu mel na batañse beeg lujum yeeg yooyu.
Effectivement, te pour te dire vrai, ah, am na yoo xamante ni mën nga ko bay noor, bay ko nawet. Pour te dire, ah, mën nga ko bay noor, bay nawet. Maanaam parce que na nga am ndox rek. Te on a des moyens pour creuser des puits. Mais nañ bàyyi tool yi nga xamante ni nii mënu ko utiliser, nga jox ko keneen. Mun cee bay. Mais doo ko bay ba pare tëj tool yi di interdit keneen mën cee bay.
Loolu bu yàggee sax suuf si est-ce que du yàqu?
Mais bu yàggee suuf si day gent.
Mbaa ñuy bay mbayum ceeb ma ca Richard Toll ca Waalo ga ak côté Sawañ gi.
Oui.
Ak mbayum tamaate ma, ñooñu yéen a ngi leen di bàyyi xel.
Waaye ñoom itam ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, parce que ñooñu ay jàmbaar lañu. Ñoom dañu fonk bay, respecté bay. Te bay moo mën a développer le réew.
Wér na.
Bu dul bay. Xoolal ma les Américains. Les plus riches sont des cultivateurs. Kon mbay mi nañ ko respecté. Buñ ko respecté, fonk ko, on vous donnera des moyens. Nañ leen jox ay tracteur, jox leen jiw, jox leen engrais. Ñu mën a bay.
Loolu rafet na.
Voilà, c'est ça.
Aja, monsieur le ministre, looy tëjee sa kàddu gu mujj?
Li may tëjee mooy xamaa kontaan ci yéen ba ànd ak toq suba na saañ ba reer.
Kontaan nañu. Aja, monsieur le ministre.
Oui. Oui.
Amadou.
Oui.
Votre correspondant a peut-être un problème. M'avait appelé ultérieur.
Salut à madame, ah nuyu ma madame.
RFM.